Mooy arrière nii di génnee dàll bu ñuul bu ñu bënn di ko jox kot sam. Zarko 2 moo tàllal noonu ay loxoom, ñu koy xool ba xam nin na wala niinul. Moom mooy sixième combat ndeysaan. Jaaraama Diouf production, daanaan la, xale bi champion la, xale bi kenn du moom ndeysaan. Mu ngi noonu Mor Dégagé, mbokk yi, ñu ngi koy xool, waaye moom it ba léegi ma ngay mystique, am na lu muy def pare roof ko ci ngemb li aji sengoram. Arbitre bi nee na ko roofal sa kiwisaar, waaye Zarko moom ma ngay wër, ma ngay daw. Zarko tey takkul dara, ngem noir et blanc la indi, ngemboolu ñuul ut lu weex dal di koy takk ca ndigg la moom Zarko. Mbokk yi, ñaar ñi naan barki de moo ñaay biñ jàkkaarloo fii, kenn ku nekk am na loo wax sa morom, waaye Sunjata nii muy tuusee garaaw na. Sunjata ak dara bu zone bii doy na waar. Jëy Sunjata malien la, nee na du malien Cheikh Tidiane, waaye tey ji koy malien nga indi ndeysaan. Xale yaa ngay lamb ci digg géew ba. Mor Dégagé mu ngi noonu, ma ngay lamb, toj na ko, waaye ba léegi tojut, ba léegi tojut, ba léegi tojut, ba léegi tojul. Mor Dégagé, nen bi nga indi dëgër na bopp. Xanaa nenu lan la, nenu lan nga indi? Mor yor na sengoor ba, ma ngay war ak moom, fekkul Zarko ci digg géew bi. Sunjataay tuus noonu, déglul. Mor Dégagé war naa géew ba pare, jël sengoram daal di takk ndeysaan. Arbitre bi nee na ko taxawal, ma wax leen li leen boole muy coup de sifflet. Bu kenn màtt moromam, bu kenn koloj moromam, na kenn ku ne jox moromam cër. Bu dee da ngeen di reculer jéggi saako yi, damay am avertissement. Bu motee 3, CNG day commencé dugg seen reliquat. Mor Diouf production du ko baale, pardonné wul loolu. Lamb amateur la, moom daa xam xale yi. Lamb bu mu tëgg lamb jinne la, combat bu mu woote combat jinne lay doon fii ci arène nationale. Jaaraama Diouf production, ndaanaan la. On a suspendu le coach de Mor Dégagé, on l'a dit à de quitter. Lan la, lan la, lu xew? Arbitre da ngay wax ak moom. Ah, nen bi la ko génne loo, nee na ko na fi génn complètement. Way, mu ngi koy joxe. Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateur Gaston Production. Actuellement, il est 17h10. Sixième combat de cette soirée, journée Dioufy Production, samedi 10 mai 2025, ici à Arène Nationale. Mor Dégagé moom moo ñëwoon ginnaaw, jiital pied droite. Zarko 2 moo jàkkaarloog ñun, jiital pied droite. Ñaari ndaanaan nañ, lu ne waxante nañ ko, lu ne waxante nañ ko saba ñuy jàkkaarloo le deux. Attention xale yi, ñu seetaan nañ leen yónni yàgg. Mor Dégagé mbër kamil la, Mor Dégagé mbër kamil la. Zarko 2 mais du maye dara, daa dëgër bopp. Nañ leen xool xale yi, nañ leen xool xale yi. Mor Dégagé dagg na lewato bi, del si waat fam nekkoon ndax dañoo jege saaku yi. Avertissement de passivité par monsieur l'arbitre. Nee na ngeen bëre, bëre leen. Mor Dégagé ngay lewatoo, Mor Dégagé ngay lewatoo, placement des bras. Zarko 2 ngi ne teg di ram di ko déglu. Mor a ngay déplacé wu à droite, ma ngay ram nank di ñëw si kawam, dagg na lewatoo bi. Maa la wax loolu. Arbitre soufflé na, avertissement de passivité ou bien avertissement verbal, avertissement verbal. Loolu la woote, ma ngay wax ak ñoom. Arbitre bi soufflé waat na mbokk yi. Mor Dégagé, Zoss 2. Ci xale yi lu ne nañuy waxante signature, waaye buñ jàkkaarloo wee dañuy calculer. Zarko moytul Mor Dégagé, sa kaw la jëm. Zarko, fais attention. Zarko 2, fais attention. Mor Dégagé va venir, Mor Dégagé va venir, si say tànk la jëm. Dagg na lewato bi moom Mor Dégagé, doxaat ñëwaat ci kawam. Zarko 2, Mor Dégagé nga seetaan mu dirige combat bi. Mor Dégagé cokkaas na main droite Zarko ñëw wala mu ubbi. Attention les deux lutteurs. Lu ne mun naa xew, lu ne mun naa am. Mor Dégagé day jéem a dem, moytu la dajeeg Zarko 2. Mor Dégagé day jéem a dem, moytu la dajeeg Zarko 2. Jege ngeen saaku yi, jege ngeen saaku yi. Benn song lay doon wala du doon benn song. Xale yaa ngay lewatoo. Mor a ngi koy cadré, di déplacé wu, di jëm ci kawam. Maa la wax loolu. Mor dagaat na ko, day mëb ba mu baax, cadré ba mu baax, daal di koy dagg. Bi ba yaakaar naa di ngeen am avertissement. Ñu déglu monsieur l'arbitre. Avertissement pour, oui, toutes les deux. Ñoom ñaar ñëpp a am avertissement, ñoom ñaar ñëpp. Arbitre bi soufflé waat na, mbokk yi. Di ko arbitre bi soufflé waat na. Mor Dégagé, Zarko 2 ma ngay reculer. Zarko 2 mooy reculer. Mor a ngay dox ci kawam nank-nank. Mor a ngay dox ci kawam. Mor a ngay déplacé wu à droite. Mor a ngay dégagé. Cey loolu, Mor a ngay dégagé. Mor a ngay dégagé. Tur wuy na borom. Mor a ngay dégagé. Mor a ngay dégagé. Xëccoo leen ci suuf. Zarko, xëccoo ak moom ci suuf. Xëccoo ak moom, Zarko, ci suuf. Xëccoo ak moom ci suuf. Zarko, terminé pour yow. Monsieur l'arbitre nee na nga taxaw. Boo yëkkati waatee tànk génn saako yi, di nga jël avertissement. Maa la wax loolu. Mor cadré na ko. Mor dégagé, dégagé na ko. Mor dégagé, cadré na ko uniquement pour dégager ko. Ñu xool ba xam ndax dina ko dégager wala du ko dégager. Eh, mëb na, dagg na, ñëwaat. Mais Mor Dégagé mi doxal ci kaw xale bi. Zarko, doxal ci kaw Mor Dégagé, bul nangu mu diriger la. Lamb la, loo am jël, gañ jël la. Wop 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 wop, maa la wax loolu. Cey lii bu doon man jeex na bu yàgg. Waaw, Zarko noonu la, jokkaas ko mu ñëw, jokkaas ko mu ñëw, nga xëccoog moom si suuf, loo am jël, jokkaas ko mu ñëw. Tey mënut a yomb. Ñoom ñaar ñëpp ay jinne nañ, ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan nañ. Ku ne mën ngaa daan sa morom. Loolu la lamb ji wone, ku juum daanu. Maa la wax loolu. Arbitre bi nee na ngeen bëree. Monsieur l'arbitre nee na ngeen bëree, nee na ngeen songoo. Da ngeen taxaw di lewatoo ret, di déplacé wu. Arbitre bi nee na ngeen songoo, songoo leen. Mor Dégagé cokkaas na, Zarko reculé na. Supporter ya yuuxu nañ, déglul loolu. Mor Dégagé mbooloo la indi. Cey loolu, arbitre bi soufflé waat na, day joxe waat avertissement. Maa la wax loolu. Avertissement Zarko 2, 2 pour Zarko. Arbitre bi soufflé waat na. Avertissement ensemble 3, 2 pour Zarko 2, benn pour Mor Dégagé. Zarko ñëw na, Mor jox na ko ku mu dawaat génn. Mor daw doxaat ci kawam, xàcc na waaye doorul. Fan la jëm? Ñu xool. Attention, il va faire quoi? Il l'a laissé, il a arrêté cette tentative, il a laissé ce qu'il voulait faire. Mais pourquoi? Mais lan la? Foncel. Zarko 2 jël na coup Mor. Wax naa la loolu, moytu leen loolu. C'est bien Zarko 2, c'est bien Zarko 2. Loolu xëccoo la. Zarko 2, Mor Dégagé. Mor Dégagé jox na coup Zarko 2. Zarko 2 fayu na. Laay lay la la. Zarko, keroog fii nga ne ku leen a toogal nga bañ, tey kenn du la wax toogal. Mor Dégagé, fii la Zarko di wax keroog nga ni ko nag maa yab. Ah, nañ xool kan moo yab moromam ak kan mooy toog. Zarko 2, Mor Dégagé, mbokk yi, ña ngi koy waxtaanee, ña ngi koy waxtaanee. Sixième combat de la soirée, nii la mën a demee. Ñaari ndaanaan nañ, kenn du bëgg a daanu, kenn du bëgg a daanu. Ñoom ñaar ñëpp a indi mbooloo. Kenn ku ne respecté na moromam, kenn ku ne respecté na lambam, kenn ku ne fonk na combat am. Attention, Mor Dégagé dagg na lewatoo ba, ma ngay reculer. Mor Dégagé dagg na lewatoo ba, ma ngay lëkkale, ma ngay reculer. Mais Zarko 2 bëggut a taxaw, Zarko 2 bëggut a song, Zarko 2 bëggut a def dara. Zarko 2 jël na tànk Mor Dégagé, ànd na ak moom. Mor Dégagé génne na ko, mu ngi koy dóor, bëgg mu sigi. Zarko 2 jàpp na ba mu baax. Zarko 2 ñëw na ci kaw Mor Dégagé. Mor Dégagé, lii Zarko 2 def, yow nañ ko doon xaar pour nga def ko. Doo bàyyi ba Zarko daw jël la, nga ni da ngay liggéey pour daan ko. Loolu wóorul, kenn du ko def. Defal sa mënin, defal sa mënin. Ñu xool ñaari xale yi nan lay mujjee, dinañ tàqalikoo wala duñ tàqalikoo. Mor Dégagé ak Zarko 2. Zarko 2 moo ñu mujjee woon ginnaaw, Mor Dégagé mujjee jàkkaarloog ñun. Windeelu nañ, jàppante nañ, kenn ku ne añ nga sa morom, boleke sa morom, daal di nengeñ sa morom. Ñu xool. Ba léegi, ba léegi, jàppante di puusante, jàppante di puusante.
Mor Dégagé ak Zarko 2, maa la wax loolu. Mor Dégagé ak Zarko 2. Zarko am na ñaari loxo ci ngem. Mor a ngay jéem a dugal mi-temps. Mu ngi noonu mi-temps ndeysaan. Ñaari xale yi bëre nañ ba dem mi-temps. Wone nañ jom, wone jàmbaar, wone fula. Maa la wax loolu. Zarko 2, coach Jador moo ko indi. Maa la wax loolu. Cey loolu Mor Dégagé ngi noonu di xool xale yi. Mu ngi noonu di ñandu. Mor Dégagé lamb ja métti na. Maa la wax loolu. Waaye déglul ambiance. Cey loolu. Soundiata mooy tuus noonu. Cey loolu. Mbokki Gaston Productions, maa ngi leen di ziar. Di am mbégte toujours ak contentement di ànd ak yéen ci bis yu mel nii, di leen toppal actualité. Tey journée Modou Diouf Production, gis ngeen ni mel. Ambiance am na fi, aada am na fi, cosaan am na fi. Xale yi wuy si nañ, amateurs yi seetaan si nañ, te ay lambi jinne laa fi gis, ay jëlu jinne laa fi gis. Actuellement fi ñu toll nii moom mooy sixième combat, Mor Dégagé ak xale bi ñu naan Zarko 2. Ñoom ñaar ñëpp a mën a bëre, ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan nañ, kenn du may sa morom dara. Actuellement dem nañ ci deuxième mi-temps bi, ñu ngi noonu di waaj delsi tàmbali ko. Ñaari avertissement moo jotoo am ci ki nga xamante ne ni moom mooy Zarko 2 ndeysaan, waaye benn avertissement moo jotoo am ci Mor Dégagé. L'ensemble des avertissements trois la. Kon fi mu toll nii séddoo nañ ko. Actuellement Mor Dégagé bu jëlul avertissement wala daanul wëlbët gang mun naa yóbbu ndam li. Waaye Zarko 2 fa may waxee loolu nee na jeex na, da koy rendi. Nañ ko déglu ba xam ndax da koy rendi ak da koy jeexal, ñu xool. Pape Thiam 2 moom mooy waaj a tuus noonu. Xale yi géeja waaye yuuxu nañ. Serif gay yëral cuquli yër na nënd li. Maa la wax loolu. Arbitre baa ngi waxaat ak ñaari xale yi nekk ci digg géew bi. Mor Dégagé, Zarko 2. Li leen boole moo di coup de sifflet, li leen di tàqale moo di coup de sifflet. Reculé bu bëri day indi avertissement, te ci bëree dañ lay dagg, bañ leen loolu. Avertissement yi mun naa jeexal làmb ji ci kaw nga ëppale sa morom, boo motlee cinq ma disqualifié ko. Arbitre bi mu ngi laaj ay naataangoom ndax pare nañ, ma ngay laaj ñaari xale yi. Mu ngi noonu. Arbitre bi soufflé na. Arbitre bi soufflé na mbokk yi ndeysaan. Ñu dellusiwaat ci deuxième mi-temps bi comme d'hab. Zarko 2 ñëw na ci kawam, doorante. Mor Dégagé xeex ak moom, génne ko. Loolal la Zarko 2, Mor Dégagé. Mor Dégagé ngay xeex ak moom, ña ngay doorante. Zarko 2 taxawal xeex, Zarko 2 taxawal xeex. Yaa soobe xeex bi, yaa soobe xeex bi, jeexal ko. Lii mooy lamb. Waaw waaw, laa ilaaha illallah. Zarko 2 daan na Mor Dégagé. Xale bi mooy jàmbaar, xale bi moo am jom, xale bi moo ñime. Coach Zador ko indi. Laa ilaaha illallah. Wa pop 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 pop. Zarko 2 daan na Mor Dégagé, jël bu rëy a rëy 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 rëy. Ey, am nañ problème. Oh, félicitations Zarko 2, du courage Mor Dégagé, du courage Mor Dégagé. Félicitations Zarko 2. Mu ngi noonu mbokk yi, Zarko 2 yaram bee tàng, yaram bee tàng. Zarko 2 yaram bee tàng, wuyul. Mu ngi noonu. Ñu déglu ambiance tuuti ñëwaat. Dégg nga waa Alba.
Zarko 2 ni mu bëri, ni mu signature noonu la bëree.
Waaw, ni mu signature noonu la bëree.
Ni mu Signature noonu la bëree.
Lii Zarko 2 def ci Mor Dégagé nañ ko doon xaar.
Waaw, moom lañ ko doon xaar ndax ne woon na ko su ma la jàppee naa la duma naa la daal.
Oui, effectivement.
Mais laajte wuñ ko duma de, ku daan la ñuy laajte.
Ay, mu ngi noonu. Kon Zarko 2 duma na ko, daan na ko.
Duma na ko, daan.
Parce que Mor Dégagé daa jël coup.
Waaw, dafa jël coup, daa jël coup.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu. Pape Thiam a ngi noonu di dugg si digg géew bi mbokk yi.